Dalal Oustaz Mor Thiam. Asalaamaaleykum Oustaz.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, tey loo ñu indil ci yóbbal bi?
Waaw Georges, yóbbal bi liñ ciy baaxee nit ñi tey, dañ koy baaxee ci benn saaru Alquran bu ñuy tuddee Suuratul Qadri. Suuratul Qadri, taalibe yi xam nañu saar bi nan la mel ci bari njariñ. Ma bëgg ci joxe benn njariñ bu nga xam ne ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul tamit boo moytul ñu ngi ko doon wër. Suuratul Qadri, bu fekkee xamuloo fan la toll ci téere bi wala mokkaloo ko, nga bëgg ko mokkal, da ngay jël sa kaamil nga ubbi 97e saar, mooy Suuratul Qadri. Mais bii nag da nga koy jàng insha Allahu taala 41 yoon. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex, nga jàng ko 41 yoon. Soo ko jàngee 41 yoon, am na benn ñaan bu muy àndal. Duma la waxagum lu muy jariñ te waxuma la ñaan bi ba pare. Ñaan bi mu ngi nii, dangay wax: Allahumma yaa man yaktafi an xalqihi jamian wala yaktafi minhu ahadun min xalqihi jamian. Maa ngi lay baamtul ñaan bi: Allahumma yaa man yaktafi an xalqihi jamian wala yaktafi minhu ahadun min xalqihi jamian. Loolu mooy première partie ñaan bi. Bu subaa ma indil la ñaan bi li ci des ba noppi wax la njariñ bi yépp ci kàttanu Yàlla, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, danañ ko xaar ëllëg nga indil ñu ñaan boobe ci yóbbuluk ëllëg alxames.